Kaw fës kéene yéeg nag ci kaw tribune bi, xool actualité bi. Li mu wax nag wàllum koom la ci réewum Sénégal. Ndekete daal réew mi fu mu jëm ci wàllum koom neexul benn yoon, neexul de.
Ku am lecture bi ko yëg.
Waaw, fii réew mi toll nii, dëkk bi tar na de, waaw na kongu de. Sombre prédiction après leur séjour au pays. Waa FMI, ndax dañ fi njëkkoon ñëw xam la ni kon réew mi fu mu nekk ni soxla ñu àbb xaalis. Lépp mojj. Sant Yàlla, eurobond bi ngeen def sax jaru ko woon.
Premier trimestre.
Waaw, bi ñu fi njëkkee ñëw du juin.
Non, c'est
C'est juste après l'élection.
Waaw, si lañ fi ñëw.
Mars, mars.
C'était en avril.
Au mois de mars.
Mars, ah.
Ils sont venus en avril.
C'était au mois de mars, entre mars.
Date bi amul solo, mais ñëpp xam nañ ne njëkkoon nañ fi ñëw daal di wax ne Sénégal mojji mi ngi ci yoon bu baax bi. Wàllum koppar moom, wax fa dëgg neex Yàlla, soxlawul sa soxla ñu xaalis su keneen, ñun rek mën nañu dem. Waaye ñu teg ci ñaata weer? Ñett, ñeent, FMI dikkaat na fa ngeen jëm neexul de, dëkk bi fa ngeen jëm nii tar na lool. Boo leen ko yëgee tar na, boo leen ko yëgul tar na. Le Sénégal va mal selon l'FMI. L'inflation globale a ralenti pour atteindre une moyenne de 2,2%, 2,2% en glissement annuel au premier semestre de l'année.
Premier semestre ça.
Di doy na waar, doy na waar. La dette de l'administration centrale devrait rester donc supérieure aux critères de convergence de l'UEMOA fixés à 70%. Les autorités sont encouragées à mettre en œuvre des mesures fortes, notamment la rationalisation des exonérations fiscales. Fu mu nekk ni nag, li nasaraan di wax, la balle est dans leur camp. Ñoom ñoo yor mbir yi, ñoo yor seen cëggali guy. Askan wi xippi seen i gët di xool fa ñu jëm neexul ci wàllum koppar. FMI moo daan xaafu nag, te bu ñu nee FMI xam nañ ne c'est du sérieux. Bu ñu nee FMI xam nañ ne dëgg la. Bu ñu nee FMI, wax fa dëgg neex Yàlla, nguur gi mënul teggi leneen teg fa.
Pare li gën a garaaw moom mooy dañ leen ne subvention yu jëm ci wàllum électricité bi nañ ko teg.
Ce qui veut dire que kon bi boo ñu waajal.
Facture yi dafa nar a cher, carburant bi dina yokk.
2025 lay war a jeex subvention yi.
La war a jeex.
Projection bi ñu ngi ko commencé woon 2023 lañ ko programmé woon pour wàññi subvention yi 100 milliards chaque at.
Dañu war a dindi subvention.
2025
Kon de ku doon fay facture courant ay 20 000 bi yeboo nga xam ne tem nga yegg ci 100 000.
Est-ce que instant yéegut?
Non, facture yi moom ñu ngi koy jàmbat fu mu nekk nii.
Mais
Courant bi du coupé tam.
Courant di koy xamee.
Xuy xuy kamaj kamaj.
2025 ne s'annonce pas belle, hein.
Loo xam ne gëjoon nañ ko dund. Bu ñu waxantee dëgg.
Mais ñii nee nañ fa ngeen jëm moom, bu yeboo ngeen waajal. FMI loolu la wax.
FMI loolu wax kem ni mu waxee woon ne PSE bi ngeen di poursuivre. mu jeex.
Waaw, parce que
Ni ma ko waxee woon.
Ni mu ko waxee woon noonu la waxee ni ay Sénégal koppar gi moom def leen.
Donc fi ñu jëm pour sénégalais xam ko mooy taaba taaba bi nga xam ne moo nekk ci biti, parce que ñoom peut-être xamuñu ay FMI, xamuñu, mën nañ dégg tur bi mais man ñu xam.
Fonds international, c'est ça.
Mais nee nañu fi ñu jëm dafa tar. Boo leen xëyee courant yokku, parce que ñu ngi commencé jàmbat, bu mu leen bett. Bu ndox yokkoo, bu mu leen bett. Yenn produit bu yokkoo, bu mu leen bett, bu yokkul ba noppi.
Mais Mame Mbaye, il faut ñu leer Sénégal itam ne lii nii du lu dugguleen. Yàgg na FMI di def ay projection, mais ñiy jiite réew mi ñoo war a xarañ. Bu crise amee da ngay xarañ, nga xool nooy def ba déjouer crise boobu, nga avancé. Loolu tam mooy wax ci tamit de.
Dina ci am. Kon loolu lañ leen falee sax, moo tax ñu leen di fay.
Voilà, te ñoom ñoo ne mën nañ ko.
Ñoo ne mën nañ, yoon nañ solution ñu jox leen.
Waaw.
Fu mu nekk nag solution la ñuy xaar.
Voilà.
Ci dund gu cher gi, parce que sénégalais fu mu nekk nii nag moom li ñuy dund nii rek dee moo ko gën. Donc buñ ci doolee leneen moom da ngay gàddu sa perkaal rek di wut foo tëdd dee.
Mais xam nga li gën a grave moom mooy direction des prévisions ak études économiques. Waaw, dafa génne ci bulletin mensuel yu muy génne yi au mois de juillet, mu ne mbirum secteur primaire bi, mu ne deltu na ginnaaw de 27%. Oui, te mbirum secteur primaire moom mooy càmm gi, mbay mi ak napp gi.
Primaire, tertiaire,
Muy élevage, muy pêche ak agriculture.
Daa dellu ginnaaw.
Daa dellu gannaaw de 27%. Mu dellu siwaat mu ne li jëm ci wàllum secteur secondaire bi, 8% dellu na ci gannaaw.
Foofu tam dellu ginnaaw.
Dellu nañ ci gannaaw. Secteur tertiaire bi moom tamit ñu ngi ci 19% yoo xam te ni dellu nañ ci gannaaw.
Dellu na ginnaaw.
Loolu moom mooy yëf yi doxul ci boppam.
Ku war a wax war naa wax de, ku warul wax it war naa wax, ku noppi complice nga. Looloo sabab nag Serigne Moustapha Sy moom wax na. Njiital Moustarchidine yi wal Moustarchidaat, Wax na ba noppi tuddul sax Sonko. Waaye yóbbante na ko ay kàddu. Te kàddu yi mu ko yóbbante mooy mere na ko lool. Te jox na ko rendez-vous, nee na ko fa ñu jëm a tax le 17 maa ngi lay xaar sa tournal ba. Nee na nag Jomaay, bu nangu ko la tànc, matal li nga doon. Matal li nga doon, bul nangu ko la tànc, bul nangu ko la mettre la pression. Parce que nag nit ñi bëgg nañu la. Te am na luñ la ruse. Loolu moom ñëpp xam nañ ko, Jomaay am na luñ ko ruse. Am na lu nga xam ne nii am nañu luñ ko wegee. Waaw. Donc nee na ko nag loolu bu mu dañ, boo sàgganee ba loolu dañ nag, wax fa dëgg neex Yàlla, ngir lan ñu lay mettre la pression nga koy nangu, bi boo nga xoolaat sa bopp. Nee na ko diw yow nag rendez-vous le 17 Novembre.
novembre.
Dinañ xam kan mooy kan. Ndax amul lu ko neex ci Sonko. Moom sëñ bi amul lu ko neex ci Sonko. Serigne Moustapha Sy promet de sanctionner Sonko législative.
Moo doomam la, bu ñëwee seet si ko mu baal ko. Xam waxu papa la.
Waaw, nañ ko waxtaanee rek. Waaw, nañ ko waxtaanee rek, Yàlla baax na, li ci kanam raw li gën. Kàdduy kilifa la, kàdduy kilifa la, du ma ko commenté.
Waaw.
Kàdduy kilifa la.
Waaw.
Kàdduy kilifa la, du ma ko commenté. Si Sonko est là où il est aujourd'hui, c'est grâce à moi. Nee na ko fa nga nekk, boo fa nekkee nii mën a tax. Bay na ca waaram. Sëñ Moustapha Sy mooy wax de.
Sonnoon ci moom tamit.
Daa sonnoon ci moom
Dëkk ba mu feebaree ba nekk dans le coma yi.
Taxaw na fii ci jël position ndax Ousmane Sonko di ko jàppale suba ngoon guddeeg bëccëg.
Moo tax sëñ bi nee na kenn du ko chantage, tuutu na ci. Mooy wax de, sëñ bi wax ba tey du samay kàddu. Le chantage du premier ministre ne marche pas avec les moustarchidines. Kon nag fa ñu jëm a tax le 17.
Fa ñu jëm a tax ak deuxième tour bi maa ngi koy bëgg a gëm.
Waaw, deuxième tour mooy xam naa législative.
Législative yi, parce que c'est très décisif comme tournant.
Fa ñu jëm a tax. Fa ñu jëm nag moo di Mamadou Fofana wax naka daanaka mooy ASER. Njaw mu ngaa wéy di sa desu xambin. Waa po Sénégal jokkoon nañu wax waa ARCOP, moo nekk agence de régulation des marchés. Nee nañu ko nag faw nga lijjanti ni ñu négocier bi les contrats ba ñu war koo jël seen loxo jox ko waa Po Espagne. Nee na nay leer, yow Jean Michel Sène nga xam ne mooy DG bu ASER, nee nañ ko na mbir yi leer. Laaj ma Babacar Mbaye Ngaraaf lu mu ko wax. Waa plateforme nay leer. Nee nañ ko ñu mu leer ak ñàkk leer, yow ci boppam yaa ñuy abal, yow Jean Michel, tekki sa ndombal tànk nga abal ñu.
Il a le prénom de mon papy.
Jean Michel Sène, yow tekki sa ndombal tànk. Bu fekkee nag da nga doon kenn ci réew mi, dina leer ndax mbirum ASER bii gaa ñi dañu ko màtt te duñu ko yàbbi. Bu ñu ko yàbbee rek dafa leer. Yow Jean Michel, kon fu mu nekk nii, est-ce que moom takkul ay bagaasam ba noppi sax?
Ah, neggam Cheikh Tidiane Dièye moo takkul dara, kii miin dina takk dara ngeen.
Kon réew mi dañ ko nar a bàyyi noonu rek. Scandale bu ñëw ñu def ci éponge mu jàll.
ONAS ngi fii tege.
Ba pare mu naan audit. Yàlla baax na, li ci kanam raw li gën. Mimi Touré wax na, waaye Moussa Niang bii daal dina koy tontu, les jàmbaar sa la bokk.
Ancien régime ba pare bàyyi coow yu mel nii ay ASER rek yoo xam ne nii sa waay Casse du siècle nañ ko tuddee.
Ay ONAS. Y a les protégés.
Moussa Niang nee na ko la déchéance d'une figure politique féminine entre opportunisme et trahison. Amul lu mu bàyyee ki nga xam ne mooy Aminata Touré. Moom Moussa Niang bu gëm sa bopp, les jàmbaar.
Bëgg naa Mu wax ni fu mu ko teg.
Yàq na ko lu mel ni xeme. Kan ci?
Moom Moussa.
Lu mu wax ne da nga léegi da nga naan Aminata Touré moom it lu mu wax fu mu ko teg.
Bëgg naa ko Waaw, comme ça ñu faram fàcce ko xam.
L'exclusif daal di ñëw, mi ngi nii. Moussa Niang gëm sa bopp, les jàmbaar descend Mimi Touré. Nee na ko neexul ba neex, waaye yow moom xaw ma ku war a wax ci wàllu politique yow. Xaw ma ku war a wax ci nguuru Macky Sall. Kat moo ko war a ŋàññi, yow bokkoo ci.
Elle a été très stratège. Je l'avais dit ici.
Mbirum politique mën na ci wax de, mais mbirum Macky Sall la war a bàyyi moom Mimi Touré.
Macky Sall. Nee na ko yow waroo cee wax.
Parce que yow mënoo nekk comptable bilan Macky Sall ba pare taxaw fii di ko xaar. Lu mu mënti wax, Amadou Ba moom moo ko ci war a jiitu. Conseil économique, social et environnemental wax nañ fii am na rapport IGE boo xam ne da koy topp ak yeneen ak yeneen.
Bu ko épinglé. Ak yeneen ak
200 milliards yu mu ne da ko recouvrer ci wàllum traque des biens mal acquis. Ana 200 milliards yi tamit?
L'exclusif ñëw ci Serigne Moustapha Sy ak kàddu yo mu yóbbante kii di Ousmane Sonko, mere naka lool. Le Peuple quotidien daal di dikk, volet de bois contre nag bois vert contre Sonko. Ki nga xam ne mooy Serigne Moustapha Sy dal na sa kawam, yóbbante na ko galgal. Nee na ko rendez-vous le 17. Ahmed Khalifa Niass, Diomaye doit arrêter d'écouter Ousmane Sonko. Nee na ko dafa jot nag nga bat li nga doon. Waaye keneen ku wax jëmale ci Mimi Touré moo di Mamadou Lamine Massaly. Moom ci boppam nee na ko yow Mimi, bu wax waxee, bu wax jotee ci kii nga xam ne moom mooy président Macky Sall, yow waroo wax, muy yow Du moom Mamadou Lamine Massaly ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo doon liggéey président Macky Sall ba woon, ñoom ñëpp ils sont comptables ci nguur gi fi nekkoon. Kon ku war a ŋàññi moom bokku si. Nee na ko yow, Mamadou Lamine Massaly mooy wax de, nee na ko yow amul ban, yow ban poste nga occupé wul ci nguuru Macky? Nekk fi élimaanu jëwriñ, nekk fu ministre de la justice, ñu ne déedéet waaye mu def ko président du conseil économique, social et environnemental.
Ba pare.
Waaye yow kii war a rendre compte, xanaa yaa war a jiitu. Moom Lamine Massaly mooy wax. Nee na ko nag bu dee wàllu base, ñëpp xam nañ ne tojoo fenn. Yow mi am nga base, Macky la defar yow politiquement nga daal di taxaw. Tey boo taxawee nag ne moom ngay ŋàññi ànd ak Ousmane Sonko, ñu ngi lay fàttali ne foofu nga toogoon jàkkaarloo taskatu xibaar yi, fa nga toogoon amul loo yàkkul Ousmane Sonko.
Na cahier de xaw ma rendez-vous.
Ne ko kay agenda bu Sweet Beauté Macky yoru ko. Nee na ko boo ko fàttee ñu fàttali la ko. Nee na ko nag dinañ dem yow it le 17, dinañ xam ndax yow di nga tekki dara ci réew mi wala doo fi tekki. Ndax bu rendre compte jotee, yow it da nga war a rendre compte. Mamadou Lamine Massaly moom, mais Mamadou Lamine Massaly tamit làmmiñ bi mujj naa saf di mayul dara. Aminata Touré mi ngi ci biir Le Peuple quotidien. Hier tu étais contre Sonko, aujourd'hui tu le défends. Nee na ko quel gàcce, quel gàcce. Nee na ko war a toog di wax sax yow wax fa dëgg nag yàlla, booy wax da nga war a nëbb sa kanam ci booy wax ci président Macky Sall. Xam nga ko war a wax, waaye nee na ko yow waroo seen bopp. Le Regard yéene kaay yi, Bougane jël na wàllam ci Aminata Touré, da ko effacé ci langue politique bi. Nee na ko yow ci magi démb yaa nga, politique gu démb yaa nga bokk. Yow tey jii bu ñuy wax amoo droit jël kaddu. Te nag Bougane nee na rendez-vous tey la ban heure?
16 heures.
16 heures.
Au siège de Gëm Sa Bopp.
Mu def speech. Baa du defaat na mu daan def sañ sa teg tableau bi.
Waaw, defal leen.
Teg équation Aminata Touré war ko résoudre nag.
Est-ce que narul snobé Mimi Touré?
Non, comme Moussa Niang moom jël na wàllam ci Mimi, wax fa dëgg neex yàlla nag moom mën na cee bañ a wax. Bougane efface Mimi de l'espace politique. Nee na ko yow fu mu nekk bu ñuy wax politique ci mim réew, yow bokkoo, tu n'existes, yow existé woo, amoo base, tojoo tojoo. PDS xar na.
Tasar na.
Tas tasar le samedi bi rek ñoo ngi jël kii. Woré Sarr, l'honorable député, en direct fii.
Oui.
Ci kii bi wax na la ko metti. Nee nañ nag li ñu moom la ñuy jël ci PDS. Boo gisee li ñu taxawal nii, nee nañ li ñu moom moom la ñuy jël ci PDS. Ñu xamee ko noonu rek. Mi ngi nii sànq maa ngi ciy wax. ARCOP saisit donc et ouvre une enquête. Ñu ngi ubbi enquête nag jëm ci li nga xam ne moo di coowal ASER googee nga xam ne po Sénégal nee nañ duñ bàyyi mu sedd, ndax nag waa ji di Jean Michel Sène daf leen war a abal, ndax na mu doxalee daraawu ci yoon. Serigne Moustapha Sy attaqué na Ousmane Sonko ba noppi jox ko rendez-vous, nee na ko le 17 fa ñu jëm. Remboursement de la dette, les comptes flambent, 8125 milliards à rembourser bu ñu ko dooree ci at mii di ñëw. Kon 2025 la ñu ko war a commencer rembourser. Yokk naa si temps bi de ah.
Ah, dama seetaan yàgg Mamadou.
Mais 8000 et quelques milliards. Sa waay, ñun buñ ko naree fay ci 3 ans, non, n'est-ce pas?
Ah waaw.
Mais loolu xam nga moom mooy ñaata nañuy fay presque.
Ñaata la ñuy fay?
Presque dina yegg 3000 milliards de.
Est-ce que antan nañ ko?
Non, mais ci budget boo xam te ne nii on parle de 5000 milliards, xaw ma lan budget, nee na budget bu sincère. Bu demee ba 6000 milliards.
Étalé naa ko par at, chaque at lu ñu war a fay.
Mais loolu buñ ko naree fay chaque at, fan lañ jëm?
Mille et quelques milliards.
8125 milliards à payer moom la ñu war a fay.
Ah.
Yàlla baax na ñun daal.
Mais nguur gi mën na xarañ, mën na xarañ comme ni ko Thierno proposé, bu xarañee rek ñu génn ci lii.
Sunu jumaa.
Bousquier.
Loo xarañ xarañ xarañ, munoo fay 3000 milliards ci ko am budget prévision.
Ablaye Wade amoon na ay allègement temps Ablaye Wade. Mooy initiative d'allègement de la dette multilatérale en 2003, boobu Idrissa Seck mooy premier ministre. Yi yàgg na am jamono yi bor bi mi ngi ci 78 %, moom la fi Abdou Diouf bàyyi, voilà.
Aja kon ana.
Nan nga koy amee? Est-ce que moment bii ak ma jamono yooyu bokkul? Conjoncture mi ngi fi, jafe-jafe yeneen ak yeneen mi ngi fi, attention.
Mais ñoom dépense yi dafa yokk, même masse salariale bi dafa yokk diggante bi ñu faloo ak léegi rek. Dañoo recruter seen i boy, seen i nit la ñu recruter.
Dafa yokk. Ah, yàlla baax na.
Yooyu yëpp la.
Nanu assumer comme te ñun ñoo tànn daal.
En tout cas, on espérait la rupture et on espère toujours la rupture, n'est-ce pas, Mambay, ah?
Yàlla baax na. Nan ko tegoo comme te noo ko teg suñu bopp.
Waaw, nañ ko tegoo, nañ nangu rek.
Waaye législative yaa ngi ñëw.
Ah.
Léegi askan wi ñooy tànnaat, buñ defaatee lu leen neex rek ñu war a luñ boobaa luñ ci góobee gar ko.
Aywa.
Jot na nag ñu xippi suñuy gët di xool. Odia mi ngi nii, sëriñ Moustapha Sy la mu yëkkati ne ay kàddu. Xale yi dañ naa Sonko namm nañu la, moom ne na ko Sonko nammuma la, kon doxal sa dox. Aminata Touré fu mu nekk nii nag moo taxaw fës ne jàkkaarloo ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko Diomaye, ne da leen di défendre comme na mu daan défendre kon président Macky Sall.